أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وأسنى قديمه. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sëriñ bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal xaq, di leen baal xaq. Waa daaray Karaamati Xattu Yadi, jiital ci kilifa gi sëriñ Abdou Samad, ñaanal ko suñu borom gën ko dolli kàttan ak wér, guddal fanam bam eggale mboolem naali te ànd koog teel bi yëpp ak julli yëpp ak njaboot suñu Tuubaa gépp. Di ziar mboolem waa daara ji ñépp rek. Incha Allah xam naa ñu ko sëriñ Usmaan Ka Habibul Qadim waxe, incha Allah ñu fas yéene ñëw rek ci lenn ci njàngale dénkaane sëriñ bi yi nga xam ne daana ko faral di bind di ko jëme ci mbokki jullit yépp rek. Jullit bu mu agsi ci yow rek, boo ko jàppee jëfe ko, man ca jariñu àddina ak alaxira. Ziyaare boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji ñépp, ku mel ne Sëriñ Ibrahima Sey, Sëriñ Basiru Ture, nga xam ne ñoom it ñu ngi fi doxal ay jataay yu mel nii yu am solo, Sëriñ Moodu Xasan, Ibrahima Dem, Sëriñ Alioune Diop. Boo limee da ngay desal daal, waaye ñi ziyaare ñëpp. Xam naa kon mubaasaratan rek ñu daal di fas yéene ñëw ci benn dénkaane boo xam ne sëriñ bi dénkaane woon na ko, jëme ko ci mbokki taalibe yi, waaye jëme ko ci mboolem koo xam ne si rek ab jullit nga, muy xasida ak yaa saaxi yaa saaxi. Xam naa nag dama ko bëggoon a xaaj, bu ma waxee benn kii bi rek, incha Allah bu beneen yoonee ñu eggale ko, ndax dafa mel ne xaw naa bari daal, te kii yu bari yi ba mu ëpp am na ñoo xam ne da leen a xaw a yokkatloo. Muy xasida ak yaa saaxi kun sastigaalin kulla axyaani bi taatillahi la tarkan li isyaani. Xasida googu yaakaar naa boo demee ci diwaan boobu ñu tuddee diwaanu Silkul Jawahiri, diwaan bu mag a mag la boo xam ne dajale leen ci yu bare bare bare. Xasida yaa saaxi gi danga ko ca fekk. Waaw kay, moom nag day mel ne gisaluma ko tarjumaan moom. Waaw, sim bi dana bismillahi rahmaani rahim daal di tàmbali xasida gi. Waaw, nuru na ne dafa mel ne xasida gu xaw a yàgg la. Waaw, nuru na ne gu xaw a yàgg la daal, nuru na ko. Mu tàmbalee ko yaa saaxi kun za ishtiqaalin kun sa ishtigaalin kulla axyaani bitaatillahi la tarkan li isyaani. Yow sama àndaale, yaa saaxi, yaa saaxi bii ñu dagg kii ba, loolu arab nangu na ko. Yaa saaxi, yow sama àndaale, kun sa ishtigaalin, nekkal di boroomuk soxlawoo, kulla axyaani, jamono ju nekk, bitaatillahi, ci topp Yàlla, laa tarkan, bul jeng mukk, li isyaani, jëm ci mooy. Waaw, benn bay bii rek day mel bu ci yemoon doy na sëkk. Soxla foo toll soxlawol di topp Yàlla te moytandiku ak mooy. Imtisaal awamir wajtinaabul manaahi, loolu moom mooy diine, loolu mooy diine rek. Loolu moom mooy ragal Yàlla, mooy lépp. Waaw, foo toll da nga soxlawoo ci topp Yàlla te moytandiku ak mooy. Loolu boo ko defee rek daal di baax. Kun da ishtigaalin bi ilmi diini Ma amalin laa tuhmilil waqta fi lahwin wa tughyaani. Nee na nga nekk sastigaalin di borom soxla woo bil mi diine ci xam-xamu diine, waaye ma amalin nag ànd ak loo xam nga fas yéene koo jëfe, di jëf-jëf ji yu di ko jëfe. Na nga soxla woo xam-xamu diine, njëkk ko xam ba noppi. Li nga xam ne moo tax ñu naan talabul ilmi fariidatun li ala kulli muslimin wa muslima, li nga xam ne farata la ci ab jullit bu góor wala jullit bu jigéen mu xam ko ci xam-xamu diine, ni nga yéwéne la sa jaamu Yàlla. Lu ci ne looy def rek nga xam atte baag ya ci aju, loolu nga war a njëkk soxla woo ba noppi. Loo xam ne nga jëfe ko ngir Yàlla. Waaye laa tuhmilil waqta fi lahwin wa tughyaani, bul neenal sa waxtu mukk. Laa tuhmili al waqta, bul neenal sa waxtu mukk fi lahwin wa tughyaani, ci ak am po rek ak loo xam ne mbewte la rek, bu ci neenal, bu ci neenal sa waxtu wii. Mu ne in tufni umraka fi jam'il xotaami wa fi laddaati nafsika taxshar ay xusraani. Nee na bu fekkee da ngaa jeexal sa dund, in tufni umraka, boo jeexalee sa dund fii jëmee la xotaami, ci dajale poñetum addina mi képp, wa fii laddaati nafsika, ak ci sa bànneexu bakkan képp, loolu nee na boo ko defee taxsar ay xusraani, da nga perte gumuj ak perte. Waaw, waxinu kiimaane la. Waaw, wu mën a jàjj ku ne boo jeexalee sa dund gi ci dajale poñetum àddina mi nga xam ne danga ko fi bàyyi dong dem, ak ci loo xam ne lu neex sa bakkan rek, loolu da nee na boo ko defee tax sar ay xusraani, da nga perte gu bir. Mu ne wa qallilin nawma watlub tuula maxmasatin wattaqi mawlaaka fi sirrin wa i'laani. Ñu jégal dog dog bi. Mu ne wa qallilin nawma, na ngay néewal say nelaw. Nelaw Yàlla ko binde ak doomu aadama mënta ñàkk, waaye nag muy néew. Bañ ko laaja na ko ndax yow danga nelaw, mu ne duma ko xaar fenn. Waaw, day nekk ci la mu war a nekk rek, ba nelaw yi not ko bu mënta ñàkk mu ne gam mu tóorte rek daal di jógaat. Moom sëriñ bi. Wa qallilin nawma, del néewal say nelaw, watlub tuula maxmasatin, te ngay sàkku nag yàggaayu xiif, te ngay fexe bay xiif. Waaw, na ko suñ Mbàkke doon tagge ba naan ko wa kam min layaalin baataha al-ghawsu taawiyan ala suwari tartiili wal kawnu naayimu kadaka wa ayyaamin. Nu ko waxee ca xasidam gu neex googee ndeysaan, banaan wa yut'imuhum multadhahum wa huwa saa'imu. Del xiif xiif bari, wattaqi mawlaaka, te nga ragal sa boroom fi sirrin wa i'laani, ci lu nëbbutu ak ci lu feeñ. Nga ragal Yàlla boo wéeteeg boo wéetalikoo. Waaw, ragal Yàlla ci lépp rek. Mu ne wakun xarisan ala al ixlaasi fi amalin waxsal muraa'ina turran xawfa niiraani. Nee na nga nekk di ku xir, kun xarisan ala al ixlaas, ci ku xir ci sellal sa jëf. Jëf jooy jëf rek na nga xir lool ci sellal ko ngir Yàlla, ndax Yàlla kat lu sell rek lay nangu moom. Waaw, Yàlla moom lu sell rek lay nangu. Loolu suñ bay jaxat doon naan sëñ bi lu sellul bokku ja, moom ko waxee ci bay tamit neex yooye. Yàlla moom lu sell rek lay nangu, luñ jëf ngir moom lay nangu. Kon boo dee jëf, xëral lool ci sellal jëf ja ngay jëf, sellal ko ngir Yàlla. Waaw, génnee ci lépp lu dul lu koy tee sell rek, nga fexe ba génnee ko ja bam sell rek, am ci yéene ju sell, defe ko nu sell ngir Yàlla. Wax sa ta nga ragal al muraina, ñi nga xam ne ay ngistalkat lañ, luñ def rek bëgg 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 ñëpp gis ko, na nga leen ragal xaw fa niiraane, comme ni nga ragale sawara. Waaw, ndax dañ lay yàqal rek. Kon looy jëf rek danga koy jëf ngir Yàlla, fexe ko sellal daal, nëbbu ko, fexe ko sellal rek ngir Yàlla, te Yàlla doo nga tax, te nga moytandi ko ngistal ak ñii ngistal.
Ñi ngistal na nga leen daw ni ngay dawe sawara, ni nga ragale sawara, na nga leen ragale noonu. Waltaku inda mulaqaatin lahum abadan kaman yulaaqi usuudan batna widaani. Waltaku na nga nekk inda mulaqaatin fa taseega lahum ñeel ñi nga xam ne ay ngisalkat lañ, booy taseeg ñoom abadan faaw na nga nekk kaman mel na koo xam ne yulaaqi day taseeg usuudan ay gaynde batna widaani ca biir gott ba. Waaw, boo tase woon ak gaynde ci biir gott na ngay moytandiko fexe ba mucc. Boo tasee ngisalkat yi na nga leen moytandikoo noona. Nee na kam aamilin amalan yarjul jazaa bihi yawman bihi llahu yajzi kulla insaani wa laysa yujza lahu shay'an siwa nadamin sa'yu riyaay wa tarku sa'yi siyaani. Dañ ko de. Nee na kam aamilin bariwaana aji jëf amalan jëf yarjoo joo xam ne ma nga yaakaar aljasa ak fay bihi ca jëf ja, yow man ca bis ba nga xam ne allahu Yàlla bihi ci moom allahu Yàlla yajzi ci lay faye kulla insaani képp nit mu yaakaar ñu fay ko, wala sa yuj saa te defut fay la woo ñeel ko sayan dara si waa na dem lu rëccu. Sayu riyaay jëfi ngistal watar ku say ak bàyyi woon bàyyi jëf ja bañ ko def siyaani ñaar ñu yam lañ, siyaani ñaar way yemoo way ñooy am daal. Waaw, nee na bari waa na nga gis ku jëf jëf di yaakaaru fay ëllëg ëllëg ba Yàlla di fay képp nit mu yaakaar ak fay guñ koy fay ca jëf joojee mu jëfoon, te jëf joojee nee na duñ ko def fay lu dul ak réccu rek, ndax ba mu koy def Yàlla la taxul woon, da ko wan nit ñi. Dañ ne ki nga xam ne day ngistal boo léegee dañ naan ko demal ca taxoon ngay ngistal wala la nga doon ngisalal, demal ca dem ca mu fay la. Waaw, dem ca mu fay la. Mu ne jëfi ngistal daal moo bàyyi woon a jëf ñooyam rek. Waaw, sa yurriyaay watarku say siyaani. Mu ne laa taxju annaka fi cheyin ida ajasat yaa saahi nafsuka an saayin bi kidmaani. Laa taxju bul jortu ne annaka fi cheyin, bul jortu ne yaa ngi ci dara, ida ajasat bu fekkee lootu na yaa saa yaa sama nafsuka sa bakkan an saayin walif jëf bi kidmaani ci nëbbu. Bu fekkee yow mënoo jëf jenn jëf ba nëbbu ko noonu ngir Yàlla rek te kenn yëgu ko, li feeg mën a goo lool nee na bu jort na yaa ngi ci dara. Waaw, waaye loo def rek nit ñi gis ko, rawatina léegi appareil yi xew ak nangam, loo def ci lu baax rek nit ñi gis ko. Loo def ñi nga xam ne boo xëyee di am na ñoo xam boo xëyee di jàng sa wax Alxuraan sax wala ngay kii sa xasida yaa ngi filma sa bopp ak di ko di bëgg ñu gis ko. Boo siyaare ji woon, boo demoon jumaa ji siyaare ji sax ñu xam ne siyaare ji nga. Loo def ñu xam ko. Boo dee nafile sax bu la neexee di wut ku lay kii ñuy dégg ni ngay tareeg yooyu. Donte ne luñ ci mën a doon it boo ko defee ngir Yàlla te bëgg ko la ci roy xëy dara nekku ca. Waaye daal sëñ bi daal nee na bu fekkee sa bakkan mënta jëf te di ko nëbbu, nga xam ne dangay jëf noonu rek bàyyi bàyyi Yàlla, doo bëgg kenn xam ko sax, li fekk mën a goo loolu bul jàpp bul jorta ko ne yaa ngi ci dara. Waaw, danga war di jéem a noonu ma ko doon waxee ci Masaalikul Jinaan ba, nee ni ngeen nëbbee say ñaawteef, ni ngeen nëbbee say ñaawteef, dee ko nëbbee say rafet rafet. Waaw, ndax nit ñi moom lu bare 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 lu feeñ ci ñoom rek ak kii dajee mën a dugg daal, mën na yaa naw nga naw sa nga yëg sa bopp wala nangam. Waaw, te yooyu yëpp day yàq jëf. Moo tax mu ne li feek mënugoo nëbbu, mënugoo am na ki nga xam ne dañ ko fekk ci waa ji da ko romb ci jàkka ji muy naafila, mu ne dara ca kaw Alxuraan ju neex, mu ne waay ndig gaa yi Yàlla yi ñi ngi am ba tey. Waa ji ko romb moo wax loolu, mu ba mu sëlmalee daal di daw dabi ko na ko loo ci xamul sax woor laa ci ak koor laa ci boole. Waaw, xam nga ko jëfoon ngir Yàlla, booy jëf kon da ngay jëf rek ngir Yàlla, te bul bëgg sax ndax fi ne di jëf dara donte na kenn gisu ko, yaa ngi bëgg nit ñi gis ko sax. Fi ne lool boo demee ci Masaalikul Jinaan Sëñ loolu bu sóorim jooja muy wax, loolu dafa bokk ci ngisal. Moo tax sellal jëf di lu am solo daal, loo xam ne sëñ bi soññee na ci lool. Waaw, kon xam naa yaakaar naa kii bu njëkk bi danañ ko mën a yemale foofu rek. Buñ jël see jàmm di jëm ko eggale. Xasida gu am solo la nag, xasida gi moom dénkaane bi de guddut lool, waaye dénkaane bu ama solo la, bu ama am solo lool sax moom. Waaw, moom war nañ koy jàngale ci majalis yi. Kon xam naa ñu yamandi foofu rek, insha Allah buñ del siwaatee ak jàmm jéem ko eggale. Lu ci jub ñu ngi koy sant suñ borom, lu ci dëng yi ñu xam ne ñu na rek sunu gàtt xam-xam ak sunu ñàkk leeru làmmiñ la rek, waaye lu rafet lañ ci jublu woon. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Hamdul Mustafa Samb.